Ki ñu toogal kenn dootu ko présenté, ñëpp xam nañ ko. Buur, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel tey ci bés bi.
Oui, maa ngi leen di ziar. Suñu mbokk internet yi. Di leen sant, di leen gërëm. Di leen wax ni liggéey bi ngeen nekk di ko def, liggéey bu am solo la. Yéen presse bi, ñëpp ñoo leen war a fonk, ñëpp ñoo leen war a respecté.
Dëgg la.
Muy ci bépp boor nag. Cadre culture, cadre politique, cadre citoyen sénégalais simple. Donc daal dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ni tuuma yàgg na ak gor.
Dëgg la.
Ndax milieu culture boo ci nekkee, nga doon artiste siiw, di nga dégg lu ne. Ndax ku siiw sonn.
Dëgg la.
Waaye jikko du changé. Tarba, ku ko xam muy gor pire, bokk ci askan wu baax, xam lu baax di ko def. Donc buñ ko tuumaalee lu mel nii, dañ ciy sant Yàlla. Parce que ñu tuumaal la dara, ñëpp ne kii du def lii ci àdduna. Te kañ koy tuumaal, Tarba daf ko joué ci carrière am, Tarba daf ko jàppale ci lu bari. Waaw, Aziz Tarba da ko dimbali ci lu baree baree bari. Tarba nag di nekk nit ku baax, di doomu gor, nekk ci yoon. Ñu nekk ci TikTok bi, ci réseaux sociaux bi, yàq nañ dëkk bi. Ndax ay fausse information rek la ñuy génne, di yàq gor yi. Da ngay dem États-Unis, xam ne mënoo ñëw. Ñu woo la, jox la turu nit ne la yàqal ma ko, nga yàq ko. Waaye ku dul xalaat bis penc, ñetti fan, ñetti fanu bàmmeel, lu la neex defal. Kenn du yàq as gor.
Boobu bi nga déggee info bi, lan nga wax? Naam, xam nga Tarba yaa ko yàq, bi nga ko déggee le vendredi.
Non, waxuma dara, ndax Aziz Dabala danaan fanaan sax sama kër. Dama ne la Tarba da ko jàppale. Tarba xamul loolu. Dafa meloon ni rek ñu jiiñ ma ko man. Am na nit boo ko xamee da ngay xam ni ay reetaan la lay def sax.
Kon tey bi Tarba di dem dig, yow amoo pression, amee woo dara?
Non, tey da doon dem rek, xam nga, pour ñu libérer ko, askan wi yëpp tamit dégg, parce que nit ñi dañoo soxor.
Waaw.
Noonu soriwul.
Wallaay.
Da ngay gis ku ko dégg sax ne un Tarba nangam tar fekk.
Si bari na.
Fekk noonu la woon buy làqatu rek.
Dëgg la.
Mais Tarba, ku ko xam moom, xam ni te askan wi mu bokk, askan bu mag la bokk.
Ndeysaan.
Ki tey bi nga duggee ci kër gi, xam nga ne Tarba boroomi mbokk la. Tarba xale la. Tarba jëmm jee kii rek, mais xale la.
Li mu def Grand Théâtre barki démb.
Waaw, nekk ci yoon, mais nit ñi dañoo soxor. Parce que lii ku ko gis xam ne du ay waxi kese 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 nii. Gars yi dañuy créer seeni mbir, teg seeni bagage, loo ci mën. Wax lu ñaaw moo tax àdduna Sénégal nañuy wax ci yu baax yi. Yooyu moo ëpp solo. Bu la nit defee teraanga nga wax ko. Bu la nit bëggee nga wax ko. Waaye boo amee lu la metti nit ak wala nga noonu nit di ko yàq, wala nga ku toog États-Unis nga woo ko waxtaan ak moom, mu live di yàq, di wax lu ko neex. Loolu rafetul.
Est-ce que tey lii du impact, du andi benn impact ci li nga xam ne mooy carrière am?
Non, lii yokkute rek la koy jox. Lii yokkute la ci moom. Ndax moom mi ngi liggéey, mi ngi ci yoon. Justice setal na ko tey ba mu set wecc. Loolu kay dafa neex.
Mais ñu bari dañuy laaj naan ndax setal bi dañ koy woowaat wala Tarba nii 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 en ce moment même mun na dem Paris.
Waaw kay, nii nii bu ko neexee léegi-léegi mu dire ay valise am dem.
Ah, kon loolu leer na.
Waaw, te loolu moo ci neex quoi. Justice na la, justice am na droit fekk la sa biir kër, yóbbu la.
Dëgg la.
Am na ci droit. Poser ay question, loolu du dara. Ñu poser ay question, ñu tontu la. Ñoom it ñu ne la yaa nekk ci dëgg, dem seen yoon, nga dem, ñu dem, nga dem. Loolu ak cant la.
Macha Allah.
Sénégalais yi daal dama leen di wax nañ bàyyi yàq der bi. Nañ fexe di waxante lu baax. Ndax àdduna yàggul. Waaw, àdduna yàggul te yëpp ay jeex.
Dëgg la.
Àdduna léppay jeex, waaye li ñuy wax du jeex. Moo tax nañuy rafetal, di wax lu rafet, di bëggante suñu biir, fonkante suñu biir, bàyyi yu ñaaw yi tey wax yu rafet yi.
Macha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Loolu jeexal na. Bàyyi, lan nga ciy sànni?
Aïchatou, maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci internet bi ñëpp. Donc tey dama fi toogee sax ñaari casquette.
Dëgg la.
Ñetteel bi nag mooy baayam bi ñu bokk ci yonent bi, mu di Alaaji Moustapha Mbaye. Ku ne xam na ni tàggatu yonent bi la. Te ku nekk ci naaj wi, Yàlla nekkal la ci kër gi.
Dëgg la.
Muy koo xamante ni nag baayam liggéey na ci réew mi loo xamante ni nii, comme ni ko buur waxee ci li mu juddu, loolu du Tarba. Li mu doon lii ñu ko tuumaal tey du Tarba. Waaye ku ko xam, xam ni Tarba dafa am ci yoon woo xam ni da cee nekk, te ku xam ku ne xam ni yoonu mbaaxte nekk ci ba génn ci ba mucc ci yombut. Ndax li la buur wax léegi ni la noonu privé dafa am, te noonu privé nag du kenn ku dul ki nga xamante ni nii yàkkamti nañu bañ ñu diw ñu niinal la, dugal la ci bërigo dëwlin, génn la. Donc Tarba ñun xam nañ ko. Man bi ma koy fekk ci mbappat yi, bi ma koy fekk ci simb yi, loolu yàggul, mu koy gérer ni mu ko waree. Comme loolu sax bokk na ci li ko indi. Donc fi mu toll, ma ko daan fekk man bul saxoo ci tàggat yonent bi boobu da daan aw Shamsu magam. Donc lu ne mën nga ko waxal Tarba, mais jëf ju ni mel as gor sax kenn du ko teg ci deram, rawatina ci xale boo xamante ni nii am na ñu nekk sa ginnaaw, am lu ñu yaakaar ci yow. Donc ñu seetaat li ñuy wax. Gis nga bàmmeel, démb laa suul xale boo xamante ni lakk ba jeex tàkk la def, maa ko tiim fii ci ñaari tali. Waaye boo xoolee fee yooyu, te bi muy génn ci kër gi ñëpp a koy gis muy génn di fowi, waaye ba mu génnee doxul dig dig dellu siwul. Ana Baye Sall?
Waaw.
Ana Baye Sall?
Waaw.
Fa laa jógee
biig. Ak yow ndeysaan, dinaa ci ñëw ak yow Baye Sall, nga jege Waly lool.
Non, ma bokk na ci li ma indi ñaareelu casquette bi loolu la, parce que Waly daf maa woo, xamal ma ni ma boo demee waxal Tarba ni ko li ko dal man la dal.
Waly Seck.
Ci boppam.
Ndeysaan.
Faramaareen yëpp, li dal tey Tarba ci seen kaw la dal. Li ko sabab mooy dafa am fu mu ko teg.
Dëgg la.
Tarba it am lu mu ko woon mu jàppee ko, parce que Waly doon na nit boo xam ni du jàpp nit rek di la cof, déedéet. Boo ko yoroo mu ñooxu la, te boo ko ñooxoo mu jàpp la.
Dëgg la.
Waly jàpp Tarba, xam ni rakkam la, xam ni avenir la, te xam na ni moom xël Waly ni ci li mu nekk, yàgg-yàgg bis dina ñëw mu dakk.
Dëgg la.
Mais am na ay relève yu fi nekk, mu yaakaar ci ku mel ni Tarba. Kon donc li bokk na ci li ko naqari. Mun ma boo demee waxal ma ko kàddu yi, ni ko maa ngi ci ginnaawam, maa ngi ci kanamam, te lii metti na ma, li ko dal man mii la dal, ndax askanu musique lu ci dal rek mënuma cee mucc.
Dëgg la.
Ndax léegi buur wax na ko, musique la ñu tuumaal, culture la ñu taqal. Kon donc askanu ngéwal ñu laalati ko. Gis nga askanu ngéwal nag sonn nañu, ñu wax ko te dee. Man dama koy wax, doomu géwal laa, dañoo lakk, dañoo sonoon ngéwal gi.
Lu tax?
Mais lan mooy problème bi? Mais non, moom laa la bëggoon a poser question, kon dañ ciy daje. Buur, lan mooy problème bi?
Moo jaaxal ñëpp.
Lan mooy problème bi? Dañu war a seet leneen nag. Ñeneen ñaa ngi fi di way, du ñooy géwal. Yeneen nag leneen ngi fi lu dul culture bi, nañ ko làmb te seet ko.
Géwél dafa riche nag.
Te géwal nag, kaay ma wax la, ku xool suñu baay yeeg suñu maam yi démb, niñ daan fooree ndënd yi, niñ daan defaree réew mi, niñ daan yëkkati ay kàddu yu rafet.
Dëgg la.
Kon war nañ cee sóor loolu. Gis nga Sénégal nañu sóor loolu.
Macha Allah.
Tabaarakallaa, Tarba nag sama diggante ak moom, barki démb rek maa ngi moom ci Baye Modou, am na ay wax yu ñu waxante yoo xam ni ku la yëgul, yëg gi ma yëg moo tax mu wax ma wax jooju.
Dëgg la.
Man it bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma tontu ko la ma ko tontu, te nag mu doon ay waxu dëgg yoo xamante ni tey firnde gaa ngi nii. Wax naa ko léegi ni ko nag lii doon na loo xamante ni bokk na ci li mën a defar sa avenir, parce que ci avenir la nekk, ci tànkam fa la ko teg. Donc mi ngi ci yoonu réussite, parce que ñi fi baax ñëpp, ñi fi dem ñëpp, ku ci nekk jaar nga ci gàllankoor. Donc gàllankoor gi nag tuuba gu rëy la, waaye as goro ko xajoo.
Dëgg la.
Te nag kaay ma wax la, sama yaay ma daan wax naan ma ki la féete ginnaaw naan la puusal ci suma kanam. Waaw, Tarba daa nekk ci kanam rek, nekk ci yoon. Waaye nag ñu xam ni nag matt wu Yàlla taal sànni cap daa gën fay ko.
Macha Allah.
Ndax bu Yàlla tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, mu tracé waat nga effacé, bu yàggee mu effacé la te tracé.
Dëgg la. Suba La ñuy denc ki nga xam ne mooy Baye Zal.
Nañu sóor loolu.
Génnum àddunam sànq moom lañ doon waxtaanee. Bett na ñëpp.
Baye Zal Dinaa la dénk dara loo xam ni Waly xamu ko.
Bett na la. Aïcha, waxal.
Wala bu ko xamee mësu koo wax. Ànd naa ak moom casquette gi ma sol muy casquette sur l'islam. Bari na ay doom yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, Baye Zal a jënd seen xarum tabaski, maa ko tudd.
Ndeysaan.
Loo ko mës a xamee. Kon waxuma wax cadre musique, cadre diine laa lay wax.
Dëgg la.
Bari na, toll na ci ay doomi doomi doom yoo xamante ni Baye Zal moo jënd seeni xarum tabaski, man maa tudd doom yi, te dama ciy am seede ndax dafa am ñu may àndal.
Dëgg la.
Mësumaa dem wét ci. Te li koy indi mooy ñooñee seeni baay xëy na am na lu ñu seq ak seen yaay ba nangootuñu ko ci. Moom mu jël responsabilité di defal Yàlla ndax sóoroon na lii. Baay daan nañ toog, mu ni ma bàyyi, ma ne ko ah, mu ni ma ba xam nga ni àdduna jeex na te réew mi dara desatu fi. Mu mel ni bàyyi dafa taxaw ci bàmmeelam wala dafa gisoon lii tey. Bàyyi di nit koo xamante ni nii ku jub, ku gore, ku maanu, ku mën lu rafet, ku mën a ditam.
Mën nitam mënta weesu. Man bari na ci ay projet yoo xam ne bu ci daan dugg dina ma woo di ma ci boole. Baye Zal, une semaine avant muy dem ci tournée beeg Wally Seck, te Wally yëgul li keneen yëgu ko, te ma nga ca dëgg, maa ngi ci fen.
Dëgg la.
Joxoon naa ko 5 millions yoo xamante ni ba ma koy delloo, xam nga lu mu teg sama loxo? Li tax ma delloo la xaalis bi du ñàkk la ñu seq, mënuma ko wala nekkatuma ci, waaye bëgguma dem di teg stress su borom benn xaalis.
Yaa ko joxoon juróomi
Maa ko jox 5 million man sama loxo. Mu woowaat ma ba ma ñëw, mu jox ma li ci na loxoom, li ci des mu Orange Money ko, te Orange Money yi dindeeguma ko.
Macha Allah.
Li ci des beneen bi mu wéef ma ko, ñu ngi sama wéef ba tey dindiwu ma ko. Nit ku jubul nag.
Mu mel ne dalay tàggu.
Mu mel ni xam na non, dafa xam ci li mu taxaw, ndax kuy toog naan la àdduna jeex na, kuy toog naan la réew mi dara desatu fi.
Waaw, naan utal leen ma bàmmeel.
Non, kooku dama ni la kooku xam na ci lim taxaw. Taalibe Baay la nag, te Baay fexe na ba yar na ay doomam ci li nga xamante ni mooy satal as gor. Baa xam nga ni sangu set taxul nga set.
Dëgg la.
Baa xam nga ni jàpp taxul nga set. Dafa am benn baat boo xamante ni nii mi ngi ci àdduna. Boo jàppee ba noppi, boo setee, boo sangoo set ba noppi, boo ko waxulee dangaa sangu, dangaa sangu rek, waaye laabaloo sa bopp. Boo jàppee dangaa sangu raxasu rek, waaye laabaloo sa bopp. Xam nga muy baat ban baat? Muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Macha Allah.
Jàppal ba noppi te doo ko wax.
Yëgoon nga feebaru Baye Zale?
Mësuma koo naanee ndox. Nit ku am sutura. Ndax buur man ak Cheikh Laay mi nekk ak moom ci studio Wally, dañu toog kër Wally ak ñun ak ñoom Wally ak ñoom ñëpp, ñu toog di waxtaan. Njoogu bay ñëpp a ngi toog. Ma ni ko waaw Cheikh Laay, man de bàyyi fan yi maa ngi koy woo jotuma ko, waaye bàyyi de xam naa ni moom ah bu ma ko bu ñu gisee daal dinaa ni ko mu bàyyi yi may def. Xajul suñu diggante. Mun ma yow kon bàyyi yëgoo Baye Zal fan yi dafa feebar, ñëw na fi tey sax waaye yàggu fi.
Ndeysaan.
Dafa ñibbiwaat. Ma ne ko kon dafa feebar. Ma ne ko kon dinaa ko woo. Dinaa ko woo googu ba natt dal ma ci suñu kër gi ma dëkk. Donc mooy xale bi ma lay wax, ba ci àjjuma ji la ñu dal, samedi gi laa xëy suba yëg ni Baye Zal wàcc na, te ba ma koy yëg ni te ma woo téléphone.
Massa.
Ndax mu doon loo xamante ni ku am sutura la.
Ñu koy jaale Bu baax a baax.
Ñu koy jaale Sénégal, di ko jaale mbokkam, di ko jaale Wally Seck, di ko jaale Faramareen yëpp ak groupe bi nga xamante ni mooy groupe Ramdan. Ndax Baye nag ku amoon njariñ la.
Dëgg la.
Ku amoon njariñ la. Baye ku bari woon xam-xam la, ku mënoon a rafetal la, tabaarakallaa. Te nag xajoo da nga koy tooñ, doo ko xam ci moom. Boo ko tooñee da lay woo ci rok ñi la waxal nga ma lii ak lii ak lii, mais jàppewu ma la ko fa nga toll, man nag nekkuma foofu, ma jéggal naa la, nañu dem te àndaat.
Macha Allah.
Kooku muy koo xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Àdduna nag moo ni mel.
Allahumma amiin.
Yonent bi waxoon na misaal yëpp ci axiru zaman. Waaye nag lenn lenn rek la ñuy bañ a fàtte. Mooy ñu bañ a fàtte ni yàgg-yàgg da ngay dee, te dee foo jëm yóbbaale ko, bàyyi woo ko ca sa kër.
Muy lan? Dëgg la.
Nekkul hôpital, newul ci feebar, nekkul ci nga def choc, nekkul ci nga lakk, déedéet.
Ak a leer.
Dee dafa nekk ci sa loxo bii. Bi ngay ñëw da ngay indi loxo bi indaale ci dund, waaye it beneen loxo ba dee nga ca téye. Ndax Yàlla moo ne damaa sàkk dee laataa maa sàkk dund. Kon jaam ñi nañuy fàttali comme ni ko buur waxee, bis dina ñëw dañuy dee, nañu seqante lu rafet. Yu rafet yaa ngi ci réew mi, nañ ko wax. Jëf yu rafet yaa ngi ci réew mi, nañ ko séq. Teraanga yaa ngi fi, nañ ko jëflante, ñu jokkalante ko. Waaye wax sa morom lu ñaaw, te ku ci nekk nag yaa ngi ak ayib boo xamante ni mi ngi ci yow, ay buñ la ko waxalee ci réew mi.
Macha Allah.
Doo ko xajoo. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp.
Kontaan nañ, wax nga lépp.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, merci beaucoup.